Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Madame Loum, nuyu nañ la.
Waaw, fay nañ la.
Tey nga sañse lu rëy lii.
Dëgg la.
Teewal fi sa doom.
Waaw.
Nga nekk en tant que marraine.
Waaw, ah, noonu la mu Yàlla dogal. Bésu Mbagnick du mën a simple. Te képp ku dëkk commune Golf Sud rek ak feneen ñëw nga wuy si Mbagnick, ndax mu nekk un jeune talent nga xam ne dafa respecté boppam, gëm li muy liggéey. Man ku ma xam madame Loum xam ne man bokkuma ci musique, bokkuma ci yooyu. Waaye nag sama doom ji lu mu sumb maa ngi ci takk ci ripp nag, ànd ak délégation de toute la commune qui est là, ñu ñëw taxaw en tant que marraine, war a taxaw secourir suñu doom, incha Allah ñu nox ñoom ba bër set nag.
Mu bàyyi ñëpp tam tànn la en tant que marraine. Jour boobu lan nga yëg?
Xanaa satisfaction totale ak wax aussi ne lu ma doon def benn war naa ko def fukk, parce que nekkoo ci commune bi yow kenn, dafa nekk ak say nawle, nekk ci terrain bi di liggéey. Ñu nekk activiste de développement di liggéey sunu askan. Mu ñëw tey am bés bi, ko xam Mbagnick ci fulla ak fayda, xam ne doxul ci dara caaxaan. Kon bu xoolee ñëpp bàyyi ñëpp ñëw na yow laa tànn def la sama marraine, donc am na sas bu mu def ci man boo xam ne dina ma yokk courage, yokk ma jom envers sama population, incha Allah.
Jeune la nekk si yoon, tey boo koy conseillé en tant que maman, ban conseil nga koy jox?
Mu xool ay repères baayam ñu ko jiitu ci métier bi. Toujours bu may joxee référence jeune comme musicien, ci Youssou Ndour rek laa koy def, parce que tey wan na ñëpp ne ku nekk mën nga tekk ci musique, ndax bu njëkkoon dañ naan fooyee musique ci ay tux, ci ay mandi, ci ay délinquance, mais tey xale dañ ko def métier. Géer ñaa ngi way, géwél yaa ngi way, ñeneen ñu ngi way. Donc moom tey bu nekkee un jeune dugg ci métier boobu, dañ koy encourager, di ko xamal ne ko droiture bi mu jël mooy que boolewul dara ak ay caaxaan, na ko defee noonu, def ko profession comme le chauffeur, comme le maçon, comme l'enseignant, comme l'inspecteur, waaw.
Waaye baa xam nga ne sañse nga.
Xaw ma ko woon nag, waaye nag bañ def yaramu neen rek la àndal sama doom rek escorté ko.
Benn petit wëndeelu rek laa bëgg ci yow.
Non, ëpp naa def.
Merci madame Lo. Petit Mbagnick, ci loo nekk?
Namm la rek, barki yonent bi, ak yàqamtee bégal soppe yi, ndax nag damaa xaw a guddee te ku ne xam ne ni ñëpp a ngi toog di ma xaar. Waaye am naa mbégte ci teewaay bi, di nuyu suma maman bu baax a baax, di am contentement bu baax ci teewaayam tey ci bés bi fii nii. Yaakaar naa ne nag man ak yow li nu war a wax dafa bari. Gars yi ñu ngi may xaar ci biir te fi mu ne nii damaa namm bégal leen. Waaye daal tey ku ne xam ne ni sama bésu maman la, tey dara du yomb.
Mais avant ngay dugg, gis nañ salle bi fees na dell. Di la wax ni que rek yow Mbagnick sas nañ la.
Waaw.
Parce que nga woote ñëpp wuyu si la. Loolu nekkul lu yomb.
Dëgg la, waaw, sant Yàlla rek, loolu sant la. Te ñi fi nekk ñëpp sumay frère lañ, sumay sœur. Man ak ñoom dafa am benn affaire bu nekk suñu diggante. Barke Serigne Sall, du woykat beeg soppeem, dañ maa bëgg te Yàlla rek tax, ma bëgg leen te Yàlla tax. Waaw nag tey lépp li leer.
Kon ci biir.
Ci biir tey dara du sedd.
Ay ca kon.
Barke yonent bi.
Soppe yi naw naa leen, su ma wootee ngeen teew di ma dooleel, man bokk naa leen. Benn bi la bëgg jéem a daw ba dee, ngir foofu yi la ba. Man sama soppi yi ma Yàlla boole, aw ma seen fay, man di bëgg naa leen. Lu ma mën a am, yéen a ma gënal. Lu ma mën a am, ndeysaan, yéen a ma ko gënal. Bëgg naa leen soppi yi. Bi ma man aw ma seen fay. Lii neex na ma, lii neex na ma. Sama soppi yi, ndeysaan, man aw ma seen fay.
TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.